Ka ci jëkk ci xulafaa rashidun yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii, muy Abu Bakar. Kan mooy Abu Bakar? Ñi ngi koy wooyee Abu Bakrin, waaye mi ngi tudd Abdullahi. Kon Abu Bakrin aw dàkkintal la. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa. Abu Quhaafa aw dàkkintalu baayam la, waaye baay baa ngi tudd Usmaan ibnu Amir. Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saïd ibnu Taym ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay al-Qurashi at-Taymi. Moom Abubakar mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam ji ñuy wax Murra ibnu Kaab. Woy juróom wu jigéen mi ngi tudd Umul Xayr Salma bintu Saxr ibnu Amir, doomu baayu Abi Quhaafa la moom Umul Xayr moom. Abubakar mi ngi gane àdduna ci atum 573 gannaaw xew-xew ñay yi ci 3 at, ci niñ ko mën a nattalee nga xam ne yonente bi 3 at la ko mage. Abubakar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, jëkk ñuy yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. Yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom, moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Abubakar bokkoon na ci kilifay Qurayshin ca jamonoy jaahiliya, muy bi islam ñëwagut. Ku ñu soppoon la. Abubakar buñ mësaan dajale diye yi ñuy seddale sax ci loxoom lañ ko daan teg ngir doyloo gu ñu ko doyloo woon ci jamono yooyu. Wormaaloon nañ ko ba lépp lu mu jëf waa Qurayshin danañu ko dëggal. Képp ko warlu garanti ko dugal ko ci biir kaaraangeem it, kookee dees na ko aar, warlu kaaraangeem jooju mu ko aar. Te keneen kum doon mën naa aar nit mbaamu làq ko ñu bañ koo dëggal ci kaaraangeem jooje, bañ ko caa jàppale. Waaye Abubakar moom naka jekk war ma jooje Yàlla mayoon na ko ci xoli doomu aadama yi. Abubakar ku xamoon askani arab yi la, xamoon histoire arab yi, xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon. Mi ngi doonoon ab commerçant, loolu la daan liggéey. Ku amoonum koom la. Abubakar ku neexoon ab jataay la, ku xamoon firi gént la, ku baax la woon, ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam di ñëw, moo ko Usmaan bun Affan. Ana nan la jëbbaloo? Abubakar wax nañu ni mooy ki jëkk a jëbbalu ci góor ñi. Ka ñuy wax Ashaabiyu nee na dama laaj Ibnu Abbas ni ko kan moo jëkk a jëbbalu? Nee na mu ni ma Abubakar. Ni ma xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni ida tadakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka aba bakrin bima faala xayra albariyati atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala. Mu ni ko Abubakar moo jëkk a jëbbalu, xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni saa booy fàttaliku ay jikko ci boroomu kuñ dëgërloo, mbokk mu ñu dëgërloo rek, na nga fàttaliku sa mbokk Abubakar ci lim def. Kooku mooy ki gën ci mbindeef yi, kooku mooy ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi, kooku mooy ki gën a maandu ci mbindeef yi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy ki gën a matale kulere ci kulere gum seq ak nit, gum seq ak nit. Daa cee teg ni wa thaniya taaliya al mahmuuda mashhaduhu wa awwala annaasi qidman saddaqa rusula. Ni ko mooy ki nekkoon ak yonente bi ci xuntima, ñu di ko wooye thaanis nay, mooy ki nga xam ne ab jotaayam lu ñu sant la, mooy ki jëkk a dëggal yonente yi mu Abubakar ci xeet bi. Abubakar bi mu jëbbaloo yemul ci jëbbalu rek toog, waaye dafa daan woo nit ñi ci islam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mësuma woo kenn ci islam te du am na fu mu këppoo, am na num taxawee di setantal ak a nattable ba mu des Abubakar. Abubakar day bi ma ko woo ci islam déng déngiwut bi ma ko tuddee, da cee dafa gaaw rek daal di wuyu si woote bi, daal di jëbbalu. Abubakar ci ak wooteem ci islam am na juróomi nit ñu bokk ci al ashratul mubashara bil janna ñoo xam ni jëbbalu nañu ci sababu Abubakar radiallahu anhu. Juróom ñooñu ñooy Usmaan bun Affan, ci loxol Abubakar la jaare jëbbalu. Az-Zubayr ibn al-Awaam ci loxol Abubakar la jaare jëbbalu. Abdurahman ibn Awf ci loxol Abubakar la jaare. Saad ibn Abi Waqaas wa Talhatu ibn Ubaydillah, ñoo ñëpp ci loxol Abubakar la seenu njëbbalu jaare.
Abubakar ñaari way juram jébbalu nañu ak ñaari doom. Abubakar dafa meloon ni ministre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu bari ci ay mbiram moom la ko daan diisool, daana diisoog moom ci lu bari ci mbir yi. Abubakar lor ju bare bari dal na ko ci lori Xuraysin ci sababu jàppale gu mu jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci lor yooyu yonente bi bi mu nekkee kër al Arqam ngir dafa jaamu Yàlla mook ñim àndal ci saxaaba yi jëkk jébbalu, nga xam dañu daan làkkatu di ko def. Abubakar moo sonal yonente bi ci bëgg ñu feeñal lii ndax neex ku diine neex ci xolam. Yonente bi ni ko Abubakar noonu jëy dañoo néew lool, waaye nanguwu ko bàyyi rek di ko sonal ba yonente bi génn ànd ak ñim àndal ci saxaaba yi. Biñ demee ba ca wetu Kaaba ga, Abubakar daal di jóg, daal di def benn discours, yonente bi toog muy woote mbirum yonente bi. Kon Abubakar mooy ki jëkk a def discours ngir woote jëm ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu ko defee loolu doon lu diis ci mushrikoon yi, dañoo daal di jóg dal ci kaw Abubakar, dal ci kaw jullit yëpp, dóor leen dóor yu metti lañ leen dóor. Abubakar ñu joggi ko ak seeni tànk, dóor ko dóor yu tar. Ka ñuy wax Utba Ibnu Abi Rabia, Utba Ibnu Rabia dafa jël ay dàll yu tar di ko dóor Abubakar ci kanam, ba mujj na bakkanu Abubakar mënatuñ koo xàmmee ci kanamu Abubakar. Dóor ko ba mu tëdd. Banu Taym ñi nga xam ne ñooy mbokki Abubakar daal di ñëw, daal di dàq yéefar yooyu doon dóor jullit yi ak Abubakar. Bañ leen dàqee ba ñu dem, ñu jël Abubakar yóbbu ko këram. Bañ ko yóbbu yit nag sikkuñ ci ni deena moom, ndax yëngutu defu ko. Bañ ko yóbboo ba këram lañ del siwaat ci jàkk ji, daal ni waat nañ ci Yàlla ni bu Abubakar dee danañ rey Utba. Loolu moom bañuñ ci dara, ndax bu ko reyee suñu deret la rey. Daal di ñëwaat ci Abubakar, fekk baayam Abu Quhaafa ak baayam Abu Quhaafa ak Banu Taym ñëpp di wax ak moom, di wax ak moom, waaye tontuwu leen, ndax ñu ngi seet ba xam faatu na wala faatuwul. Noonu lañ ca yendoo ba bëccëg bi di bëgg a jeex. Abubakar wax, waaye ba mu waxee kàddu gëm jëkk a yëkkati mooy anam rasulullahi def, ñu yonente bi def, mbaa amul benn jafe-jafe. Ñu daal di ko yedd ci ni ko yow ñi ngi jàpp ni dee nga, nga taxaw fi wax mbirum rasulullah. Waaye Abubakar di wax baat boobu rek, maa faala rasulullah, anam nu yonente bi def. Yaayam ni ko wallahi xawma ci sa àndandoo boobu dara. Abubakar ne ko demal ca Ummu Jamil nga laaj. Yaayam dem ca Ummu Jamil laaj ko ni ko Muhammad laa doon laaj ay mbiram, ndax sama doom Abubakar day laajte ba xam ci lu mu nekk. Ummu Jamil xam ngeen ni ku bañoon yonente bi la, moo doonoon soxna Abu Lahab. Lam ca teg mooy xawma Muhammad xawma Abubakar. Daal ni ko bu fekkee dangaa bëgg ma ànd ak yow ma seeti sa doom daal, mën na maa ñëw ñu ànd. Boo bëggee ñu ànd ma seet si sa doom, mën na maa ñëw ñu ànd. Mu ne ko waaw. Ummu Jamil génn ànd ak yaay Abubakar ba ñëw fekk Abubakar mu tëdd ak coono boobu mu nekk. Ummu Jamil sax li muy bañ bañ yonente bi ak li muy bañ bañ ku nekk ci woote bi yonente bi, bi mu gisee Abubakar ci melokaan woowu dafa yoox, daal ni nit ñi la def lii de ay kàccoor lañu, te it xam naa ni Yàlla dina la fayul ci ñoom. Abubakar ni ko nan la yonente bi def? Ummu Jamil nu mu wuute tudd mbirum yonente bi, da ko ni sa yaay ngi ni taxaw. Abubakar ni ko laajuma la ci moom dara, te it moom du siiwal sa secret, du leeral say mbir. Nee na Ummu Jamil ni ko ma nga ca kër al Arxam, mucc na, amul benn jafe-jafe. Abubakar daal ni duma mos aw ñam te duma naan am ndox te demuma ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nee na ñu taylu ko ba suuf sedd ba nit ñëpp ni tekk. Nee na ñu génn, mu sukkandiku ci man di dox, sukkootu ci man di dox ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ci moom yërmande ju tar, waaye dafa daal di këpp ci kaw yonente bi di ko fóon, di ko wax ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah ma bi min ba'sin illa ma naala naasu min wajhi. Ni ko yow yonente bi jot naa la sama ndey ak sama baay, oo benn jafe-jafe lu dul xanaa ni ñu ma gaañee ci sama xar kanam bi rek. Kii nag sama yaay la, dimbale na doomam lool, yaakaar naa ne Yàlla dina ko musal ci xettali ci sawar. Moo tax yonente bi ñaanal yaayam dal di koy woo ci islaam, mu nangoo jëbbalu. Bi tar-tar yi mettee ci jullit yi, waa Quraysh sonal jullit yi lool it, ba yonente bi jox leen digal ñu gàddaay dem Éthiopie. Abubakar moom gàddaay yutoon, dafa toog des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ak njabootam ak doom. Biñ demee nag ba Yàlla digal yonente bi gàddaay, yonente bi ñëw kër Abubakar fekk ko muy nelaw, mu yee ko daal ni ko jox nañ ma ndigalul gàddaay.
Aïcha nee na kero gis naa Abu Bakrin muy jooy ngir mbégte. Ñu daal di ànd génn ba dugg ci xunti ma. Am nañ fa 3 fan. Xunti moomu moom la Alxuraan nettali ne saani yasnayni is huma fil ghayri iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana. Mu ni moo ñaareeloon ñaar ña ca jamono yañ nekkee ca xunti ma, daal di ni moom mooy jamono bi yonent bi waxe ab àndandoom naa ko bul jàq ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Loolu ñu ngi ci nettali ni bi ñu demee ba làqatu ci biir xunti bi, yéefar yi biñ xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na dem gàddaay na jëm Madina, dañoo wax ni ku ko indi hayyan aw mayitan danañu la jox nangam ci alal, tudd ci lu mat 100 giléem. Wax nañ ni yéefar yi daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi. Abubakar dana yonente bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen. Yonente bi ni ko bul jàq ndax Yàlla nun la àndal. Benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Hasan Ibnu Sabit ni ko ndax wax nga dara ci woy, wax nga ci dara ci Abubakar ci aw woy? Mu ne ko waaw. Yonente bi ni ko waxal ma dégg. Mu ne ko dama caa wax ne wa thani yasnayni fi lgaari almuniifi waqad taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam yaadil bihi ahada. Mu ne ko dama caa wax ne kooku moo ñaareel ñaar ña ca xunti ma jamono bi yéefar yi di wër fekk muy yéeg ca doj wa. Mu daal ne dama caa wax ni soppe bi yonente bi la, ku ne xam na ni yonente bi yemalewu ko kenn ci mbindeef yi. Nee na yonente bi dafa ree ba ay dégg jëm feeñ. Nee na mu ne ma wax nga dëgg de, noonu la. Yonente bi ko warmaaloon Abubakar la, ku ko teraloon la, daana ko tagg ci kanamam. Bañ demee ba mën ba mu tëlee julli si ci jàkka ji it, dañuy wax leen Abubakar mu jiite julli. Abubakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekkee na Badar, ànd na ak moom ca Uhud, ànd ak moom ca Alxandaq, fekkee na bay'atu Ridwaan ca Hudaybiya, fekkee na Xaybar, fekkee na fatxu Makka ak Xunayn ak Taif, fekkee na Tabuk, fekkee na xajjatul wadaa. Kooku moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bisub Tabuk, mu doonoon drapeau bu ñuul. Abubakar bokk na ci ñi nga xam ne bisub Uhud ak Xunayn ba mu taree ba ñëpp daw, ca ña desoon di aar yonente bi, mbooloo su néew sa desoon di aar yonente bi, ci la Abubakar desoon. Abubakar mi ngi bokk ci magi saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañu alxuraan jëpp. Xam ngeen ne alxuraan du càggee ni saxaaba yëpp nañu ko daan mokkal, ku ci ni rek day am loo ci mokkal. Waaye Abubakar bokk na ci benn benn ya ñu daan lim ni mokkal nañu alxuraan jëpp. Abubakar mooy kii défendroon yonente bi ci bi ko Uqba ibnu Abi Mu'ayt fekkee muy julli, mu jël ak buum xerandi ko, mu fab mbubam xerandi yonente bi sallam, xoj ko caa xoj a xoj ba bët yi di bëgg a génn. Abubakar moo ñëw ba max ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum, ndax da ngeen di rey nit koo xamante ne day wax ne Yàlla sama borom te andi na leen ay firnde yu leer jëlee ko ci seen borom. Moom mi ci la yonente bi waxee ne bu ma doon wutub xarit, Abubakar laay jël mu di sama xarit. Law kuntu muttaxidan xalilan lattaxastu aba Bakrin xalilan. Abubakar goreel na juróom-ñaari nit ca ña ñu doon mbugal ci sababu dugg guñ dugg ci islam, muy Bilal Ibnu Rabah, Amir Ibnu Fuhayra, Zunayra ak jigéen ju ñuy wax Annahdiya ak doomam, ak jaariyatu Bani Muammal ak Ummu Ubays. Ñu ñëpp Abubakar moo leen xettali, musal leen ca mbugal yi ñu leen daan mbugal. Abubakar da daan def bu ñu ko taggee mu ni yow Yàlla day yaa ma gën a xam sama bopp, ma itam maa leen gën a xam sama bopp. Li ñu yaakaar ci man ba di ko wax, Yàlla na nga ma def ma gën loolu. Li ñu xamut ci man it Yàlla na nga ma ko jéggal te bul ma jàppe mukk li ñuy wax. Noonu la daan doxee bu ñu ko mosaan tagg ci kanam. Omar ibnul Xattaab wax na ni yonente bi mas noo digal nu saraxe, te booba tombeeg ma yor alal, ma ni tey jii nag danaa jiitu Abubakar, bu fekkee danaa ko raw daal tey laa koy raw. Nee na jël alal ja xaaj ko andi. Bi ma ñëwee yonente bi ni ma loo desalal sa waa kër? Nee na ma ne ko desalal naa leen lu ni toll. Abubakar moom lam yoroon lépp la andi. Yonente bi ni ko loo desalal sa waa kër? Mu ne ko desalal naa leen Yàlla akub yonentam. Nee na ma ne ak kii dootuma ko rawati ba mukk. Abubakar nettali na 142 hadis jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari yow Muslim dëppoo nañu ci 6 hadis. Buxaari yu wéete na ci 11 hadis, Muslim am benn bu mu wéete ci hadis yi Abubakar nettali. Am na ay hadis yu bari yoo xam ne dafay wane ngëneelul Abubakar. Jële nañ ci Amr ibnul Xaas mu wax ni yonente bi Ko yónni woon ci xareb ba ñuy wax Zaatu Salaasil. Nee na bi ma demee ba ñëw ni yonente bi nit ñi ku la ci gënal, mu ne ma Aïcha. Ma ne ko góor ñi laa wax, mu ne ma baayam. Ma ne ko gannaawam, mu ne ma gannaawam Umar ibn Xattaab. Ba lim ay mbooloo nit ñi. Loolu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Ibnu Umar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ni képp ku diri mbubbam di diri am mbubb ngir puukarewu de, Yàlla du la xool yowmal xiyam. Abubakar ni ko man de sama mbubb mi genn wàll gi dafay buubu ci suuf bu ma ko nimmi ko wut teew. Yonente bi ne ko waaye yow loolu defoo ko ngir puukarewu, loolu rek la ko ci daal di tegal. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ni ana ko ci woor tey ci yéen? Abubakar ni ko man damaa woor. Mu ne ana ko ci xëy topp ab néew ci yéen? Abubakar ni ko man de loolu def naa ko. Mu ne ana ko ci xëy lale ab miskin ci yéen? Abubakar ni ko loolu de man def naa ko. Mu ne ana ku ci xëy seeti ko wopp ci yéen? Abubakar ni ko man def naa ko. Yonente bi ni yooyu duñ daje ci nit mukk te tabbiwul aljanna. Jële nañ ci Ibnu Umar ba tey mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci Xira mook Abubakar ci kaw dajo Xira, mook Abubakar ak Omar ak Osman ak Ali ak Talha ak Zubayr. Nee na dajo bi mu yëngutoo yonente bi ni ko dalal, ndax ab yonente nekk ci sa kaw ak akub siddiq ak shahid, te mooy ko war a dee ci xare. Jële nañ ci Xusayfa mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni roy leen ci ñaar ñi ci sama gannaaw, muy Abubakar ak Omar. Hadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali. Jël nañ ci Ibnu Omar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abubakar ni ko yow day yaa yow laay àndal ca dégg ba, ndax yaa doonoon sama àndandoo ci xunti mi. Abu Hurayra nettali na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jenn alal mësuma jariñe ni ma alali Abubakar jariñe. Nee na Abubakar dafa daal di jooy ni ko ndax maag sama alal kenn moom ne leen ku dul yow, yow yonente bi. Ni ko maag sama alal ndax kenn da leen moom ku dul yow, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneeli Abubakar, Umar ibn Xataab daf daan nemmiku benn màggat bu jigéen boo xam ne dafa màggat ba noppi gumba, nekkoon ci peggi Madina. Omar daan def bu guddee mu dem fa di ko rootal ndox, di ko buubal néeg ba, di ko defal lam itti woo ci ay aajo. Mu am ay jamono saa bu ñëwee fekk ñu jiitu ko ci lam daan def, mu laaj ko lu mu bëgg defaral ko. Waaye saa bu jógee gaawtu ngir bañ kenn jiitu ko fa rek, bu ñëwee fekk ko fa jiitu ko def li soxna si bëgg. Ndekete boobu Abubakar moo daan rocc ko di dem di defal soxna si li soxna si bëgg, te boobu Abubakar ab xalifa la. Nee na Omar ni ko giñ naa ne yow mi yow Abubakar mooy xalifa bi jëkk wuutu yonent bi ci islaam. Abubakar mooy kilifa giñ jëkk a yabal ci aj muy jiite ji nit ñi. Abubakar mooy ki jëkk a dajale alquran. Abubakar moo jëkk a tudde mushaf alquran mushaf. Abubakar moo daan ubbee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni des na koy laaj muy tontu te boobu yonent baa ngi fi. Nan la Abubakar meloon? Abubakar dafa weexoon, dafa xees xeesaay bu weex tàll ni, doon ko woos aw yaram, doon ko sew lool ba nga xam ne sax isaar bi maanaam ñëgg bi muy sol ni du mën a jafandu dëgg-dëgg. Mu doon koo xam ni kanam gi dafa ñeegu, dafa woos, jëb yi dafa yëkkatiku, siddiiti loxo yi daf daan feeñ. Mu doon ko mu nural bakkan, bët yi nag dafa xóotoon, mu sew lool, ñaari yeel, ku fonkoon fuddan la daan ko diwo. Ana ay soxnaam ak i doomam. Abubakar dencoon na ci jamono jaahiliya jëkk mu dugg ci islam ku ñuy wax Qutayla bintu Saad. Qutayla moomu moo jur Abdullahi ak Asmaa. Asmaa moomu moom la Zubayr ibn Awaam dencoon, moo jur Abdullahi ibnu Zubayr. Mu denc soxna suñuy wax Umm Roman, moo jur soxna Aïcha mi doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak góor gu ñuy wax Abdurrahman. Abdurrahman moomu nag mooy taawam bu góor, mooy ki mag ci doomi Abubakar. Umm Roman muy yaayi soxna Aïcha faatu na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dem na siyaare ci bàmmeelam, sàkkul ko ak njëgal ci Yàlla. Mu jëlaat soxna suñuy wax Asmaa bintu Umays, moo jur Muhammad ibnu Abi Bakar. Asmaa moomu nag Jaafar ibnu Abi Talib moo ko yoroon. Bañ reyee Jaafar la ko Abubakar denc, bañ am Muhammad moomu. Bi fi Abubakar jógee, Ali ibnu Abi Talib denc ko ba am ci doom ju ñuy wax Yaxya. Ginnaaw bi denc na jigéen ju ñuy wax Habiba bintu Xaarija, moom benn doom bu jigéen la fa am, soxna Aïcha, tudde woon ko Ummu Kalsum. Am na benn téere histoire bu ñuy wax Muhammad wa xulafaa'uhu.
Benn mustashriq bu ñuy wax Washington Ifrange moo ko taalif. Wax na ci ne Abubakar nit ku am xel la woon, ku jubub xalaat la woon. Bari na loolu lu mu daan moytu ci lenn jamono yi ci lim jiite. Nee na ku rëyoon ay jubluwaay la, doonutoon ku topp bànneex nii. Da daan dox ngir lu baax, waaye dawul dox ngir intérêt personnel. Atte yi mu daan atte dawu ci xool bëgg-bëggi àdduna. Am koom sax itteelu ko woon, ku dëddu woon àdduna la ak ci wàllu ndam, ku dëddu woon wàlli bànneex yi la. Lim daan liggéey it dawu ci jël genn pay gudul gi nga xam ne gudul lu dul loo xam ne ab arab simple bu nekk këram li mu lu toll li muy dunde rek, loolu Abubakar daan jël ci baytul maal pour di ko dunde. Amutoon lu dul ak gileem ak benn jaam. Lépp lu ko mosaan dikkal ci ay hadaaya it, bisi ajjuma yi la daan dàkk di ko séddale. Abubakar daana dimbule fuqaraa yi ak way ñàkk yi ci alali boppam. Abubakar noonu la doxe woon. Kon xadiisu Saqiifa moom la ñuy waxtaane nii. Saqiifa nag bu ñu ko waxee, Saqifatu Bani Saida, ab lu mel ni ab tànt la woon boo xam ne Bani Saida ñoo ko defoon ci wetu marché bi, dëkkoon fa. Foofu la ndaje mi amee woon, moom la ñuy waxtaane nii. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna ci bésub altine di 12 fan ci weeru rabiul awal ci atum 11 ci gàddaay, tolloog 9 fan ci weeru juin 632. Ba bi mu génnee àdduna rek, lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi mu génnee àdduna rek, lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk muhaajiroon yi ñoom xalaatuñu woon sax ci mbirum xilaafa gi, ndax lenn ci magi saxaaba yi ñoom ñi ngi ittewoo woon waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak denc ko. Mu mel ni ka ñuy wax Saad ibn Abi Ubaada, moom dafa amoon ak xemem teef ci doon xalifa, ñu ngi ko daan bàkkentale Aba Sabit. Moom la Bani Saada tànnoon mu doon kilifa guñ topp ci giru Xasraj gépp. Lansaar yi dañoo daje ci Saqifatu Bani Saida bu ñu wax Saqifatu Bani Saida, ni ma ko waxee léegi, ci Madina la nekk. Lu mel ni ab xayma la boo xam ne dañ ko daan samp di fa toog. Banu Saida nag ak aw xeet ay ak giir lañu, maanaam ab quartier la bu bokk ci lansaar yi. Saad ibn Ubaada moomu këram dafa nekkoon ci peggu marché bi Madina. Foofu fii la Saqifatu Bani Saida nekk. Dañoo andi Saad, fekk booba dafa wér, dafa sibru, ngir jaayanteeg moom. Ñu sàkku ci moom mu def ab xutba, mu wax doomam wala kenn ci ay doomi baayam ni ko wér digg tax na li may wax nit ñi duñu ko mën a dégg, waaye nag da ngay jël samay wax di leen ko jottali. Xutba bi Saad di def mi ngi nii. Saad daal ni yéen lansaar yi, yéen day yéen a jiitu ci diine ji, am ngeen it ngëneel ci islaam lu leer loo xam ni benn xeetu arab amu ko. Muhammad alayhi salaam sax na 10 at ak nangam ci aw nitam di leen woo ci jaamu Yàlla ak bàyyi xiram yi, waaye ñu néew a ko gëm ñoo xam ni buñ ko bëggoon a aar it duñu ko mën a aar, mënuñoo teral it diineem. Ñooña mënuñu woon a défendre sax seen bopp ci tooñaange yee ñu leen di tooñ, waxuma la di défendre keneen. Bi Yàlla bëggee ci yéen ngëneel nag la leen andil teraanga ji, jagleel leen xéewalu boppam, wasagale leen ngeen gëm ko, gëm yonentam bi, wasagale leen ngeen aar yonente bi, aar ay saxaabam, teral ko, teral diineem, wasagale leen ngeen di jihaat ak ay noonam, ngeen doon ñi gën a tar ci noonu yonente bi, ba arab yi nangu mbirum Yàlla, ñii nangu ko ci coobarewu, ñii nangu ko ci ak forcé wu. Ba ñu sori woon mujj nañu ñëw nangu si mbirum yonente bi, ànd ko mokk. Ci yéen la Yàlla nooyalale suuf si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni jaasi it moo tax arab yi nangoo mokk topp yonente bi. Tey nag Yàlla jële na ko fi, te yéen ñëpp gërëm na leen, am ngeen gërëmam, xoolam it sedd na ci yéen. Kon mbir mi yéen a ko gën a yaayoo keneen ku dul yéen. Fexe leen ba bu leen ko seq kenn, yéen a ko war a jël. Muy xutba boo xam ni Saad ibn Ubaada bi mu ko defee, bi mu koy def mi ngi jàppoon ni muhaajiroona yi dañoo jëkkanteeg ñoom xilaafa gi, te gis na ni lansaar yi ñoo gën a yaay ci xilaafa gi ci muhaajiroona yi ngir sabab yooyu mu tudd. Te fekk ne sax muhaajiroona yi ñoom dajeeguñ woon tàmbale wuñ woon a waxtaan ci mbirum xilaafa gi.
Saxalaguñu woon dara dal. Gis nañu it ni xutba bi ko Saad ibn Muaz defee, lansaar yi rafetlu nañu ko, rawatina nag ñi bokk ci Xasraj nga xam ne ñooy ak giram. Ñoom ñëpp ñu wuyu ni ko sa xalaat jub na, wax ji it jub na, lii nga gis duñu ko jéggi, mbir mi yow lanu ci jiital ndax doy nga nu te it baax nga ngir jullit yépp. Loolu bi mu amee lenn ci muhaajiroon ya fa jotoon a teew daal di gis seen bopp ñoom itam ni déedéet, ñun ñooy muhaajiroon yi, ñooy ñi jëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñooy ay mbokkam, ñoo ko gën a jege ci mbokk. Loolu kon nan lay mën a nekk ngeen di tànn kilifa gi war a yowtu yonente bi ci yéen dinu bàyyi? Léegi lansaar yi yëkkati waat seen kàddu ni kon léegi nañ jël kilifa gu bokk ci nun, yéen itam am kilifa gu bokk ci yéen, ñu xaajale mbir mi. Léegi ñenn ñu ne ka leen war, ñenn ñu ne wut seen kilifa, lu dul lii nag duñ ko nangu. Saad ibn Ubaada mi leen jiite woon bi kàddu googu jibee leen ah loolu de mooy li jëkk ci ak doyee di dema ko noonu, muy bëgg a xaaj mbir mi def ko ñaari mbir. Ci biir loolu Omar ibn Xataab dégg li xew ca Saqifatu Bani Saida ak discours ba ñu wax ni Saad ibn Muaz def na ko fa, ak juyoo ya am ci diggante lansaar yi sos lool yi ak muhaajiroon ya fa teewoon. Mu daal di gaaw dem kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee ci Aboubacar ni ko génnal fekk si ma, maa ngi lay xaar fii, dama laa soxla. Waaye Aboubacar fekk dafa nekkoon ci ay itte, mu yónnee waat ndaw li ni ko ne ko dama nekk ci itte. Omar ni yónnee waat ni nee leen ko mënta ñàkk mu teew si, ndax mbir dafa xew moo xam ne mënu ko ñàkk fekke. Nee na bi Aboubacar ñëwee mu xamal ko ko, ñu ànd daal di gaaw dem ca Saqifatu Bani Saida. Booba ñu ngi ànd ak Abu Ubayda ibnul Jarrah. Omar bi mu ñëwee bëgg a wax, Aboubacar noppiloo ko ni ko defal ndànk ba mu wax ba noppi. Waaye bi muy wax, wax na ci biirub xutbaam lépp lu Omar xalaatoon ci am xelam ngir wax ko rek, wax na ni Aboubacar waxaale na ko ci biir xutbaam boobu. Aboubacar dafa tàmbalee ab xutbaam ci sant Yàlla, tagg ko, daal di wax ni Yàlla day moo yónni Muhammad mu dib yonente ci ay mbindeefam, di seere xeet wi. Daf ko yónni it ngir ñu jaamu Yàlla te wéetal. Te jamono booba ñi daan jaamu ay yàlla yu bari yu bokkut, di wax it ne yàlla yooyu dañu leen di ràmm fa Yàlla, di wax it ne yàlla yooyu amal nañu leen njariñ, te yooyee du woon dara lu dul aw doj wu ñu yett wala aw dénk wu ñu defar. Daal di jàng ayab wa yacbuduuna min dunillahi ma laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna indallah. Delluwaat jàng aaya di wax ne wa qaalu ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Aaya bu njëkk bi li muy wax mooy ñi ngi jaamu lu dul Yàlla, te loolee day du leen lor du leen jariñ, waaye dañuy wax ne ñoom ñoo ñuy tënu fa Yàlla. Beneen aaya ñaar bi wax ne ñun kat xërëm yi ñuy jaamu jaamuñu ko lu dul ngir bëgg ñu jegeñal nu Yàlla. Dañoo wax ne Yàlla dafa sori, mu ne suti àgg nii rek, kon fokk nga wut intermédiaire bu dox si diggante ak moom. Ñoom xërëm yi am na ñu dégge woon ni xërëm bi moo leen gën a jege Yàlla, dañ koy jaamu fa mu eggale leen ci Yàlla. Waaye naka jekk seeni xol Yàlla mu bind mbindeef yépp, kawe lépp, ëpp doole lépp, mi ngi ci. Loolu bi mu leen ci woo, arab yi bàyyee diine seen baay ya woon jafe na ci ñoom. Muhaajiroon yéen a ngeen di xëccool mbir mi te mooy waa Makka, ñoom la Yàlla jagleel ñu jëkk koo dëggal, ñoom la Yàlla jagleel ñu jëkk koo gëm, ñoom la Yàlla jagleel it ñu nangu koo jàppale. Tartar yi ko ay nitam daan teg yépp it ñoog moom a ko ànd daan ko mën. Weddi yi ñu ko daan weddi yépp it ñoog yonent bi ko daan ànd. Te booba nit ñëpp dañoo juyoo ak moom, waaye loolu lépp jaaxalu leen. Wéetaay wañ ca wéet métti wut ci ñoom, weddi gi leen nit ñi weddi ak di leen toroxalit métti wut ci ñoom, kompaloo gañ leen kompaloo it métti wut ci ñoom, lépp nangu nañu ko muñ ngir dëggal yonente bi ak jàpp ci seenu ngëm. Ñooñu kon ñoo jëkk a jaamu Yàlla ci kaw suuf, ñoom muhaajiroon yi ñoo jëkk a gëm Yàlla akub yonentam. Te muhaajiroon yi it ñooy mbokki yonente bi, ñooy aw xeetam, ñoo gën a yay ci mbir mii it ci ginnaaw bu mu fi jógee. Ku ko xëccoog ñoom rek ab tooñkat nga. Yéen nag, yéen lansaar yi, seen ngëneel ci diine kenn du ko weddi, seen jiitu gi ngeen li ngeen def ci islam muy mbir mu mag a mag a mag it kenn du ko weddi. Yàlla moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di way dimbale diineem ji, moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi muy gàddaay it fi ngeen dëkk la Yàlla def mu gàddaay jëm si fi. Lu ëpp ci ay soxnaam ci yéen lañu bokk, lu ëpp ci ay saxaabaam ci yéen lañu bokk. Kon ginnaaw bu muhaajiroon yi jàllee, kenn amul wàcc waay bu fi nun bu mel ni bi ngeen am yéen. Nun ñooy kilifa yi, kon yéen a sës ci nun. Duñ diisoo mukk bàyyi leen, kenn du dogal menn mbirit te fekkewu leen ko. Abubakar xutba boobu Moom la xutba ca Saqifatu Bani Saida. Léegi ka ñuy wax Xubaab ibnul Munzir ci lansaar yi la bokk, dafa daal di jóg moom itam, ñu ngi ko daan dàkkentale Aba Amr, ñu daan ko waxit Zur Ra'yi, ñu boroomam xalaat la. Moom ba mu jógee ana lu mu wax? Dañu yéen lansaar yi, téye leen seen mbir, ndax nit ñi ci seeni ëtt lañ nekk, ci seeni kër lañ nekk, kenn ñi mu wut a wut ak yéen. Fii nit ñi duñ fi jóge mukk it ci lu duñ def lenn lu dul seenub xalaat. Yéen boroomi teraanga ngeen, boroomi koom ngeen, am ngeen mbooloo, am ngeen kaaraange, am ngeen expérience ci mbiri àdduna yi. Yéen ñu tar ngeen ci jamonoy xeex, bu dee jamonoy dimbulee ñëpp yaakaar na ngeen ci. Nit ñi lu ngeen di def rek na ngeen xam ne lu ngeen nekk rek moom la nit ñi di xool. Bu leen juyoo nag, ndax bu ngeen juyoo, juyoo gi dana yàq seen xalaat te dana manquil seen mbir. Léegi bu fekkee nanguwuñ nag lu dul lii ma wax mënta muy nan jël kilifa gu bokk ci ñun, tànn kilifa gu bokk ci ñun. Léegi lii rek maanaam Umar ibn Xataab daal di tontu Xubaab ibnul Munzir ni ko mukk mukk, ñaari gileem kenn du leen yeew ci genn buum. Ni ko arab yi xalaatu ñëw fab kilifa guy wuutu yonente bi te bokkul ci xeetu yonente bi, waaye ñi bokk ci xeetu yonente bi arab yi duñ leen bañ a fal def leen ay kilifa ñu wuutu yonente bi. Te loolu ku ko bañ ku ne rek am nañ lay wu leer wuñ mën a teg ci sa kaw. Kan mooy xëccoog ñun kilifteefu wuutu yonente bi? Ñun ñooy ay mbokkam, ñun ñooy ay jegeñaale. Kenn du ci xëccoog ñun ku dul koo xam ne ab caaxaankat la, wala koo xam ne fàggukatu bàkkaar la, wala kuy dugal boppam ci ay danger. Bi Omar waxee loolu, Xubaab ibnul Munzir daal di jóg ne yéen lansaar yi, yéen téye leen seen loxo, bu leen dégg waxi kii ak ñi mu àndal, ndax bu ngeen ko déggee seenu cër la ñuy yóbbu ci li ngeen cër bi ngeen am ci mbir mi dinañu ko yóbbu. Bu fekkee nag lii ngeen laaj muy kilifteef gi lànk nañu ko, léegi génnee leen leen suuf si, ndax suuf si suuf si Madina la, ñun ñoo ko moom. Bu ngeen leen génnee fal ku leen neex léegi mu wutu fi yonente bi. Daal di leen wallaahi yéen a gën a yaay ci mbir mi ku dul yéen, ndax ci seeni jaasi ñu mokkal diine ji jëpp ci seeni jaasi lañ mokke. Waaw, lii daal mooy li ma leen di wax. Léegi nag bu leen neexee ñu delloo ko fa nekkoon rek, mu doon ak noonu. Mu mel ne Xubaab ibnul Munzir andi na fa xuloo bu tar, jëfandikoo na ay baat yu teen ci biir discours am boobu. Soññ na it lansaar yi ci bëgg ñu dàq muhaajiroon yi ñu génn suuf si far suuf si Madina, bu fekkee nanguwuñ leen a fal. Tëkku na leen it ci ay rëy war leen ci fekk. Moo tax Omar ni ko idan yaqtulaka Allah, li nga wax de bu ngeen ko defee Yàlla dana la alak. Xubaab tontu ko ni ko bal iyaaka yaqtul, yow moomu la Yàlla di alak. Abu Ubayda daal di waxaat ni yéen lansaar yi, yéen a jëkk a dimbalee Abu Ubayda ibnul Jarrah. Moo yëkkati kàddu ne yéen lansaar yi, yéen de yéen a jëkk a dimbalee yonent bi. Kon nag ginnaaw bu mu fi jógee bu leen jëkk a soppi dina ji di ko yàq. Foofee bi mu waxee loolu, Bachir Ibnu Saad dal di jóg, Ibnu Saalaba ibnul Jallaas, ñu daan ko dàkkente la Aban Nu'man. Mu ne yéen lansaar yi, ñun de giñ nañu ci Yàlla ne ñun kenn jiitu wu ne ci ngëneel ci wàllu jihaat ak yéefar yi, kenn jiitu wu ne ci diine ji, te bañ koy defit bëgguñ ci woon lu dul ngërëmul Yàlla ak topp yonent bi. Kon nag yelluwut loolu yi ñu di ko ndamoo ci kaw nit ñi ak di gudd gudd lu ci seen kaw. Na ngeen xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Quraysh la bokk, ay waa këram ñoo ci gën a Yàlla. Wax dëgg Yàlla, giñ naa ci Yàlla ni mbir mi kenn du ma gis ma di ko xëccoog ñoom foog ba abadan. Ragal leen Yàlla te bu leen wuteeg ñoom, bu leen xëccoog ñoom mbir mi. Abubakar ci xikamam ba mu bëggee yëf yi dakk, juyoo gi bi mu bëggee mu dakk, dafa daal di jóg ni ñaara ngi nii ñoo xam ne ku ngeen ci jaayanteel rek baax na, muy Omar ak Abu Ubayda ibnul Jarrah. Ku ngeen ci tànn rek na ngeen jaayante moom dana baax. Ñoom ñaar ñooñu ñu maase ni ko déedéet, mbir mi kay xalaatuñu koo falu tax nga di fi nekk, ndax yaa gën ci muhaajiroon yi, yaay saalis nay is huma fil gaar, yaay kootaatu yonente bi ci julli, te julli mooy li gën ci diine jullit yi. Kon bi mu la ci xasee jiital rek kenn waratu laa jiitu ci menn mbir, wala kenn di jiite mbir mi ngay nekk ci ginnaaw. Léegi ni ko acci tàllal sa loxo. Omar bi mu waxee la ne Omar ni tàllal sa loxo, ñun ñu jaayante yow. Biñ demee ba bëgg a jaayante ak moom, ka ñuy wax Bachir Ibnu Saad daal di jëkkante jaayante ak Aboubacar. Kon Bachir Ibnu Saad mooy ki jëkk jaayante. Bi Aws gisee li Bachir Ibnu Saad def ak li waa Quraysh woote ak li waa Xasraj di sàkku ci.
Ci bëgg a jiital Saad ibn Ubaada, ñu daal di waxante ci seen biir ngir xam ne ni kattan gu toll nii séddale ko dafay doy dal mbir. Ca saasa it la Omar jóg ni xëy xeeta mukk ci àdduna laa yajtamiu isnaani fi qaranin, ñaari gileem kenn du leen boole ci genn buum. Omar daal di gaaw jaayante ak Abubakar ngir xam daraje Abubakar ak nangu ngëneelul Abubakar. Noonu la nit ñi tàmbalee di jaayante ak Abubakar, wet gu ne mbooloo dafa jóge di ñëw ba yoon yi daa mujj xat. Omar moo doon wax ni bi ma demee ba gis giirug aslama ñu ñëw rek laa ni kon jeex na, ñun ñooy gañe léegi. Nee na nit ñi tar raj-rajloo bu ñu doon raj-rajloo dañoo mujj di xaw a dëgg Saad ibn Ubaada moom mi nga xam ne moom la fi lansaar yi andi woon ngir jaayante ak moom, te fekk dafa feebaroon, daanaka dañoo mujj di jaar ci kaw di ko ñaaj di jàll ba mujj na mënatut a jóg. Léegi digganteem ak Omar it ay coow am ca, waaye ginnaaw bi lañ jël Saad yanu ko yóbbu ko këram, bàyyi ko fa ay fan. Ginnaaw ba ñu yónnee ca ni ko ñëwal jaayante si, ndax nit ñëpp jaayante nañ, sa waa kër it jaayante nañ. Mu ni man xanaa ma fett leen li ma yor ci ay bali fett ba mu jeex tàkk de, ni leen bu fekkee ni li ma yor ci bant fett jeexut de, ñu fettante ko ba mu jeex ngeen rey mbaa ma rey leen de, du ma ñëw di jaayante si yéen, xalaatuma ko sax. Te it bu boobaa it su sama bant fett jeex it li ma yor ci jaasi dinaa leen ko dóor ba dootuma amati jaasi, lu ma yor ci xeej it ma dóor leen ko ba dootuma amati ay xeej. Ànd ak sama waa kër nag ak ko mën nga topp ci sama waa kër xeex ak yéen ba amatuma pexe, waaye duma ko def. Jinne yëpp buñ dajale woon ak nit ñi du tax ma ñëw jaayante sa yéen. Léegi daal xanaa ma dem ba ci sama kanam borom ma xam lu may teg ci xisaab, waaye xalaatuma ñëw. Loolu yi la Saad tontu ña ko doon woo bëgg mu jaayante ak Abubakar, ginnaaw bu mu xamee ni ñëpp jaayante nañ, waaye nag mu mel ni gàntal googu daanaka amul benn njariñ, ndax lansaar yi jëbbul nañ ba ci nit ci boppam sax jëbbul nañ. Wi Abubakar xamee loolu Saad wax, Omar it ni Abubakar bu ko bàyyi te jaayante siwul, parce que li muy def ci ko fen. Bachir ibn Saad ni leen bu leen sonal seen bopp, ndax xas na ba ñëg ba noppi te lànk na ne du jaayante si. Wóor na ma ne bu ngeen ko doon rey du jaayante ak yéen, te du ngeen ko rey xanaa, te du ngeen ko rey te reyu leen ay doomam yëpp. Bu ngeen ko naree rey doomam yëpp dinañ dee, ngeen door koo rey, ak waa këram it jaral na leen ko danañ dee, ak benn kuréel nag ci ay mbokkam. Bàyyi leen ko yéen, bàyyi ngeen ko bàyyi du leen wàññi dara, ndax kenn képp la. Bi mu waxee loolu moom Bachir ibn Saad nag ñu jëfandikoo xalaat boobu daal ne ah kii de li mu wax dëgg la, xalaat bi rafet na. Ali ibn Abi Talib moom itam mook Banu Hashim ak Az-Zubayru wax nañu ni des nañu 6 weer yoo xam ne jaayante wuñu ak Abubakar, ba ni soxna Fatima wàcce noppaloo lañ door a jaayante. Dañuy wax ne Fatima dafa yónnee woon ci Abubakar di ko laaj ndonoom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam amee woon, lam bàyyee woon ci Madina, ak di ko laaj wàllam ci xumus ba mu jëlee woon ci Xaybar. Abubakar bañ ko caa jox dara, ngir dañu ko yonente bi kat nee woon na lu nu fi bàyyi sarax la, waaye kenn duñ doon. Ginnaaw nag loolu yonente bi wax, yéen amu leen ndono. Loolu yi ci la soxna si meree Abubakar, waxaatut ak moom ba ne mu fi bàyyi ko. Ali ibn Abi Talib it la mu gisoon mooy moo gën a yey ci xilaafa gi ci Abubakar, ngir moo gën a jege yonente bi. Loolu moo tax mu yeex a ñëw jaayante si. Jiital gi ñu jiital Abubakar teg nañ ko ci point yu bari, ndax yonente bi bu mu wéradee ba mënta ñëw julli si, dañuy digal leen Abubakar mu jiite nit ñi. Soxna Aïcha ne ma ne ko Abubakar day dafa doon ko woyof xol, kàddoom dafa woyof, bu ñëwoon di jiite nit ñi it fi mu toll nii nit ñi duñ xaw a dégg li muy wax ngir ay jooy. Yonente bi tegaat ci ni digal leen Abubakar mu jiite nit ñi, nee leen Abubakar ne leen jiite. Nee na soxna si waxaat ko la mu ko waxoon, yonente bi sax ci kàddu googu. Jiital gam jiital Abubakar ci julli gi nag ab junju la ci ni Abubakar moo war a doon xalifa ci gannaawam. Zubayru daal di wax ni man de sama jaasi ji duma ko dugal ci mbaram mukk te Aliyun jaayante wut. Omar daal di ne jël leen jaasi ji Zubayru yor teg ko ci suuf. Ginnaaw bi ñu ko jëlee la Omar dem ba ci ñoom ci njëkk ak teraanga mu jël leen jiital leen ñu ñëw pour jaayante si. Loolu kon mooy li xew ci mbirum Sayyiduna Aliyun ak lenn ci ahlul bayt. Bokk na ci ñi yeexoon a jaayante si ak Abubakar Utba ibnu Abi Lahab ak Xaalid ibnu Saïd ak Miqdaad ibnu Amr ak Salman al Farisi ak Abu Dharr, Ammar ibnu Yasir, Albarra ibnu Azib, Ubay ibnu Kaab. Ñi ñëpp dañoo taxawoon ànd ak Aliyun jàpp ni moo war a doon xalifa. Kañ la wax Abu Yusuf ci Bani Umayya it bokkoon na ci ñi yeex a jaayante si. Kon fii des na fi mën a taxaw ba yeneen jëmmi jamono ñu eggaleel leen li gën a rëy ci liggéey yi Abu Bakar taxawal ginnaaw bu mu doonee xalifatul muslimin. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak digg ak topp.
Xam ngeen ni bi seen weesu ñu ngi tàmbali woon xissatu Sayidina Abi Bakrin Siddiq. Waxtaanoon nañ ci ba toll ci fi ñu jaayante ak moom. Ginnaaw bu ñu jaayante ci bis bu jëkk bi, te mooy jëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nit ñi jaayante ba jaayante gi wér, lañu door a jublu ci waajal yonent bi denc ko. Waajtaay wi yaakaar naa waxtaanoon nañ ci jamono yi ñu indi siiratu rasul, ba tax na du jar defaat ay leeral. Kon yonente bi ñi ngi ko daldi denc, ñi ngi ko denc guddig àllarba. Wax nañu ni dañ koo sang ci kaw ay yéreem. Abbas ak kañuy wax Alfadl ak Xusam, ñooñu ñaari doomam lañ, ñoo doon jàppalante ci yéwénal ko, ak Usaamatu bnu Zayd ak ku ñuy wax Shiqraan, te moom itam ab surga la woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ka ñuy wax Aws ibnu Xawli al Ansaari yi teewe na ko. Ñi ngi ko doon waajale ci teen bu ñuy wax al Xaras. Teen boobu nag Saad ibnu Xaysama moo ko moom, ma nga ca Qubba. Abbas ak ñaari doomam yooyu ñoo doon wëlbati yonente bi, Usaama ak Shiqraan di sotti ndox mi, Ali ibnu Abi Talib di ko sang ci kaw mbu mi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy sang it mi ngi wax ni bi abi anta wa ummi ma atyabaka hayyan wa maytan, jote naa la sama ndey, jote naa la sama baay, dara gënu laa teey ci jamonoy dund ak ci jamonoy dee. Bi ñu noppee ñu sàng ko ci ñetti mbalaan yu jóge Yaman yu weex yu bàyyi ko ci wëttin. Wax nañ ni càngaay la nag mbubb amu ca, kaala amu ca. Ginnaaw bu ñu ko sangee moom yonente bi ba sàng ko, dañ ko teg ci kawub lal. Jullit yi nag di ñëw bari mbooloo, ñu ñëw rek jullee ko dal di génn, ñeneen dugg si waat. Wax nañ ni benn ilimaan jiitewu leen ci julle gi. Biñ demee ba góor ñi jeex, jigéen ñi dugg si. Ka jëkk a dugg mooy Abubakar ak Omar. Biñ duggee it lañ wax mooy assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mu bokk ci muhaajiroon yi ak lansaar yi ànd ak ñoom, lu toll ni li xaj ca néeg ba rek ñëpp dugg nañ. Ni Abubakar nuyoo noonu la Omar nuyoo, mbooloo mi it noonu la ñu nuyoo ñoom itam. Ñu rang rang bu jekk, waaye nag kenn ku ne dafa jullee rek, jiite amu ca, comme noonu ma ko waxoon léegi. Kon ginnaaw bu loolu jàllee nag ba Abubakar delluwaat ca suba sa nag, muy guddi googu ñu ko dencee, ca suba sa wax nañ ni biñ demee ba ñëpp jullee ba noppi doon nañu werante ci fuñ ko war a denc, waaye Abubakar ni dégg naa yonente bi mu wax ni day amul benn yonent bu ñuy jël ak Room te du dañ koy denc fa ñu ko jële. Sayyidna Ali yu ni waaw man mii de loolu dégg naa ko, loolu moo tax ñu yëkkate laltaay gañ ko lalaloon dal di koy denc foofu sallallahu alayhi wa sallam. Kon gannaaw bu ñu ko dencee ba noppi nag ca suba sa la nit ñi ñëw, Abubakar dem ca jàkka ja ñu jaayanteeg moom jaayante gu matale. Ginnaaw bu ñu jaayantee ba noppi nag xutba bi Abubakar def moo nekk nii, dafa dal di yéeg ci kaw minbar bi, dal di sant Yàlla, tagg ko, daan yéen nit ñi de mbir mi féetale ngeen ma ko, féetale ngeen ma seen mbir, te xam naa ni gënuma ci yéen, gënuma leen. Kon nag su ma defee lu rafet na ngeen ma dimbale, su ma wàccee aw yoon na ngeen ma jubbanti. Dëgg nag nekk ci dëgg dana tax nit a am kóolute, waaye fen nag moom xiyaana la, ay wuruj la. Na ngeen xam ne nag nit lu mu néew néew doole ci yéen moo am doole fi man ba ma koy jox dëggam. Waaye nag boroom doole yit de na ngeen xam ne bu nekkul ci dëgg mooy ki néew doole fi man ba ma koy teg ci aw yoon, incha allah. Daal di nag kenn ci yéen du bàyyi bu mu bàyyi jihaat.
Ndax jihaad di mbooloo mu ko bàyyi rek Yàlla dana leen toroxal. Dee leen ma topp nag li fekk maa ngi topp Yàllaa ko yonenteem, waaye saa bu ma moyee Yàllaa ko yonenteem nag ak topp waratu leen ci man. Bi mu waxee loolu yi la ne bismillah, jug leen julli ji, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Kon loolu mooy xutba bi Abubakar def. Kon Abubakar xam ngeen ni xilaafa gi yàggut, ci 2 at rek lay toll, waaye nag bari na lool ay jëf yu am solo yum ci jëf. Li gën a feeñ ci yam jëf ba ci jëkk mooy wéyal yónni gi yonente bi yónni woon armab Usaamatu bnu Zayd. Wéyal gu ko Abubakar wéyal bokk na ci li ëpp solo ci ay jëfam. Lu bari ci nettalikat yi histoire yi dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa yebaloon Usaamatu bnu Zayd radiyallahu anhu, mu ànd ak 700 jàmbaar, mu yebal leen Sham. Ba mu demee ba toll ca béréb ba ñuy wax Zi Xashab, la dégg ñu ne yonente bi dafa wéradi. Ba mu taaxeerloo fafa ab diir la yonente bi noppalu. Loolu magi saxaaba yi daje di xalaat, te arab yi it ñu ci bari dal di murtad, ndax am na ci ñoo xam ni dañoo wax ni kii du ab yonent, ndax bu doon ab yonent du dee. Ñenn ñi ni ñoom xam nañ ne ab yonent la, waaye nag asaka yiñ daan joxe moom seeni alal moom duñ ko joxati kenn. Mu doon ak jaaxle. Abubakar dajale magi saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci luy pexe. Ñoom ñu ne ko gannaaw arab yi dañoo murtad, ñu ci bari murtad nañ, Usaama mii doon waaj a dem moom danga ko war a wax mu dëpp bañ lijjanti lii ba noppi. Waaye am na lu mu ca teg, mu giñal leen ci Yàlla ni leen giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom, ne bu ma gisoon ay xaj ñuy diri tànki soxna yonente bi sax de du tax ma delloo si arme boo xam ne yonente bi moo ko waajaloon, du ma dëpp arme bu yonente bi waajaloon, loolu xalaatuma ko. Benn drapeau bu yonente bi façon ma di ko fecc, déedéet, loolu de bokkul ci sama xalaat moom. Daal ni Usaama na wéy ci liñ ko doon defloo. Abubakar sàkku ci Usaama moom mi doonoon njiitul arme bi ni ko dama bëgg nga bàyyil ma fi Omar may diisoog moom ndax dana mën a nekk. Usaama jox ko ndigalul mu téye Omar ci wetam di ko dimbandiko. Noonu Usaama dal di tegu ci yoon wi. Abubakar di ko gunge di ko dénk, dox ak moom lu yàgg ba Usaama daa mujj ne ko teema wàcc boog nga war, mun ko déedéet, doo wàcc te duma war, demal rek, ndax jéego yi may jéggi maa ngi koy fàggoo ab yool fa Yàlla. Bi Usaama demee giirug arab gum romb, da nga am xalaat ci ni ñii de bu ñu amutoon kàttan mbooloo mu toll nii duñ génne fi ñoom. Noonu la Usaama demee dajee ak waa Rome, xeex ak ñoom, dàq leen, dellu si ci jàmm, amuñ benn jafe-jafe. Kon loolu mooy li Abubakar jëkka taxawal gannaaw bu mu wuute yonente bi ci ay jëf yu am solo. Bu ñaareel bi mooy xeex ak ñi murtat. Ñu bari dañoo murtat ci jamono boobu, ñooñu nag mooy ñi nga xam ne islaam saxagutoon ci seeni xol. Am ci ñoom ñu jàpp ni nubuwa gi ay pexe la rek, ñu daal di woote ak nubuwa. Am ci ñoo xam ni dañoo wax ni ñun xam nañ ni Muhammad ab yonente la, waaye nag sunu alal yi ñu daan joxe asaka nag ñun dootuñu ko jox kenn. Bay ndaw yi Abubakar yónni woon dañ leen a gàntal. Loolu nag doon lu diis ci jullit yi, ndax arab yi yenn yi murtat nañu, ñu tiit ni Madina Yàlla buñ ñëw dal ci kaw. Ginnaaw bu Abubakar yabalee armu Usaama ba mu dem, tiitaange yëpp dal na leen. Wax nañ ni bi mu leen di gunge la leen doon dénk dénkaane bii, ne leen bu leen wor, bu leen mitiital kenn, bu leen rey gone gu tuuti, bu leen rey am màggat mu dem ba jeex, bu leen rey jigéen, bu leen gor ak garab.
Tàndarma bu leen ko gor, bu leen ko lekk, bu leen fekk ab gàtt yi ngeen di ko rend mbaa aw nag mbaa ak gileem te jublu leen ko lekk. Yàq bu leen def dara ci yàq. Da ngeen romb ñoo xam ne dañoo wéet di jaamu Yàlla, ñu leen tudde ay labbe, ñu bàyyi leen ak la ñu nekk, bu leen leen wax dara. Loolu ndénkaan la ba Abubakar moo ko dénkoon Usaama ci jamono bi muy dem. Biñ nekkee ci biir tiitaange yooyu, Abubakar daal di taxaw temm ci ni kon day xeex ak ñi murtat, ndax mbirum Musaylimatul Kazzab ca Yamaama fa daal di fes, coow la bari fa lool, ñu naan ab yonent la. Ka ñuy wax Tulayha moom itam mboolem girug Tayi ak Asad dañoo murtat topp ko. Ghatfaan ñoom itam dañoo murtat ngir topp Uyayna ibnu Hisn, ndax Uyayna dañuy yonente bu bokk ci sun ñaari kuréel yi muy Asad ak Ghatfaan moo ma gënal yonente bu bokk ci waa Quraysh. Te comme Muhammad faatu na, Tulayha nee na ab yonente la te mi ngi dund, kon duma fi demaat ci benn yonente, léegi kii laay topp. Ba mu ko toppee giiru Ghatfaan gépp topp ko ci moom Uyayna ibnu Hisn moom yi. Léegi nag ndaw ya yonente bi yabaloon ci béréb yooyu muy Yamaama, yabaloon leen ca giiru Asad ak ñeneen, daal di indi seeni bataaxel ci Abu Bakar, xamal ko xew-xew ya fa xew. Loolu nag la Abu Bakar dogoo ci xeex ak ñoom. Bi mu ci dogee mu dajale saxaaba yépp, diisoog ñoom ci ni leen lu ci seen xalaat, waaye xalaat yi wuute. Omar ni ko waaw, ana nooy xeexeek nit ñi? Te yonente bi da newoon na dañu ma digal may xeex ak nit ñi ba bañuy seere ni Yàlla rek kay buur, waaye bu ñu ko xasee wax nag seen deret ak seen alal mucc na ci man ndara ci àqam, te loolu Yàllaa leen di isaabal boppam. Abubakar ni ko diggante julli ak asaka de ku ko xàjjale danaa xeex ak yow ba ngay dellu si, ndax asaka mooy àqi alal. Daal ni buum guñ daan jox yonente bi képp buñ ma ko teree dinaa xeex ak ñoom ba ñuy dellu si waat. Omar nee na bi ma gisee nag xolub Abubakar moom Yàlla leeral na ko ci xeex, ci laa xamee ne xeex bi mooy dëgg, xeex ak ñoom mooy dëgg. Abubakar ni ko waaw yow Omar, ana nu ñuy def? Wax yu gi moom dagg na, yonente bi nekkatu fi, diine mat na sëkk bi wax yu gi jeex, dañu fi nekk dund wax yu gi di mbir mi di wàññi ko ci suñu loxo. Ni ko loolu sama xel xalaatu ko. Daal di jóg fas yéene xeex ak ñoo ñi nga xam ne dañoo murtatoon. Jële nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni bis boobu day bis bu tàng-tàng la, sama baay dafa génn bocc ci jaasim war ci gëléem gi fas yéene jiite xeex bi. Ali ibn Abi Talib ñëw ba jàpp ci nosub gëléem gi ni ko dencal sa jaasi ji, dama lay wax la la yonente bi waxoon ci bisub Uhud. Mu ne ko ah, mu ne ko dencal sa jaasi ji laa lay wax, loolu la la yonente bi waxoon. Ni ko bul nu jàqloo ci sa bopp, ndax waat naa ci Yàlla ne yow fii nu toll nii buñ la reyee islam dootu taxawati mukk, benn programme dootu fi amati. Ibnu Qutayba ni arab yi bi ñu murtatee ñu bari dañoo murtat ba mu des lu néew a néew. Abubakar xeex ak ñoom bañ teguwaat ci yoon, moo fatxu al Yamaama, rey Musaylimatul Kazzab. Kon noonu la Abubakar taxawee ci xeex bi. Ana num demee, nam ko nase. Bi Usaama dellusee la Abubakar daal di programme armo yi mu war a yabal, daal di fas drapeau yi. Fas na 10 drapeau ak benn, mu fas benn jox ko Xaalid ibnul Walid, yabal ko ca Tulayha Ibnu Xuwaylid al Asadi, ni ko boo noppee ci moom na nga dem ca Malik Ibnu Nuwayra, moom itam dégg naa ñu ne murtad na. Ñaareel bi mooy Ikrima Ibnu Abi Jahl, mu fasal ko ab drapeau yabal ko ca Musaylimatul Kazzab. Ñetteel bi mooy al Muhajir Ibnu Abi Umayya, mu yabal ko ci soldaar yi al Ansi al Aswadul Ansi, ni ko boo fa jógee nga dem Kinda ca Hadramawt. Bu ñeenteel bi mu yabal Xaalid Ibnu Saïd, ni ko na dem ca peggi Saam. Juróomeel bi Amr ibnul Xaas, mu yabal ko ca Xudaa ak Wadia. Juróom benneel bi mu yabal Xuzayfa Ibnu Muhsin, yabal ko ca waa Dabba.
Juróom-ñaareel bi mu yebal Arfaja ibnu Harsama, yebal ko fa ñuy wax Mahara. Juróom-ñetteel bi Shurahbil ibnu Hasana, mu yebal ko mu topp ci ginnaaw Ikrima ibnu Abi Jahl. Juróom-ñeenteel bi mu yebal Ma'n ibnu Hajiz, mu yebal ko ci Bani Sulaym ak ñañ àndal ci waa Hawazin. Fukkeel bi Suwayd ibnu Muqrin, mu yebal ko Tihaama ca Yaman. Fukkeel bi ak benn mu yebal Al Ala ibnu al Hadrami ca Bahrain. Loolu lépp des na ci jaar ci ak gàttal, waaye noonu la Abubakar taxawale xeex bi mu doon xeex ak ñi murtad. Kon ñooñi ñooy ñi Abubakar tànn ngir ñu xeex ak ñi murtad. Kenn ku ne mu fasal la ab drapeau jox la. Kon noonu ñu indee fukk yooyu ak benn rek teg la leen ni daanaka xeeti arab yëpp Abubakar yónnee woon na ci, ndax daanaka ñëpp a murtad. Kon mu doon itte ju rëy ju Yàlla teg ci loosu Abubakar, doon it itte ju rëy jum teg ci loosu ñi nga xam ne ñoom la Abubakar yebal war ngir ñu war ko lijjanti. Bi loolu jàllee Madina, kon ñu néew fa des, force bu néew moo fa des. Abubakar des ci Madina, yebalul Omar, yebalul Ali ibn Abi Talib ak Zubayr, waaye daf leen a desal ci wetam ngir di diisoo ak ñoom. Béréb bi xeex yi nag bi ci ëpp importance mooy xeexu ba ñuy wax xeexu Busaaxa. Abubakar dafa yebal Walid ngir mu xeexi, dafa yebal Xaalid ibnul Walid ngir mu xeexi ak Tulayha, ni ko boo noppee nga dem ca Malik ibnu Nuwayra ca Buta. Xaalid yebal Ukasha ibnu Muhsin ak Thabit ibnu Aqram. Ñoom biñ jiitoo, Xibaal mi doon mbokkum Tulayha dajeek ñoom. Bi ñu dajee ñoom ñaar ñu rey mbokkum Tulayha moomu. Tulayha moomu nga xam ni ca la Xaalid yeble woon ngir di ko woowaat ci diine, bëgg bu nangoo dellu si baax na, bu nangoo dellu si ñu xeex ak moom. Ñaar ñi mu yebaloon dañoo daje ak mbokkum Tulayha, benn mi magam mbaa rakkam. Biñ dajee ak moom dañ ko rey. Tulayha dégg ni am na ndawi Xaalid yu rey rakkam, mu daal di génn mook mbokkam mu ñuy wax Salama. Tulayha moo rey Ukasha ibnu Muhsin, mbokkam moom mi mu àndaloon rey Saabit. Ñu daal di leen di rey, daal di delluwaat. Xaalid bi mu ñëwee ba agsi fekk ñaar ñooñu ñu rey leen, jullit yi am lool njàqareel xol, am lu leen naqari. Ñu daal ne ñu di ñaari kilifa ci kilifa jullit yi ñu rey leen. Xaalid daal di ànd ak armo bi jëm bu saaxa nag continuer, daal di daje ak armo Tulayha, fekk Tulayha waajal na ko moom itam. Xeex nañ xeex bu tar. Tulayha bi ñuy xeex mi ngi muuru, daan kaalawu di lëmasu ba kenn du ko gis daanaka, di woote ne ab yonent la. Uyayna ibnu Hisn moom ko doon jàppale di xeex ba xeex bi tar ba tar, boobu mi ngi ànd ak 700 nit di xeex ci ñu bokk ci Bani Fasara di ko jàppale ci xeex bi. Bañ xeexee ba xeex bi tar, Uyayna ñëw ci Tulayha ni ko waaw, ndax Jibril ñëw na? Tulayha ni ko déedéet, ñëwul. Mu dellu continuer di xeex di xeex di xeex, mu jaar mu del sax ni ko ñàkk ful la, Jibril ñëwagut? Mu ne ko déedéet, ñëwagut. Léegi Uyayna dellu di xeex ba mujj mu del sax ni ko dégg nga ñi ngi bëgg a sonn nag, Jibril ñëwagut ba tey? Mu ne ko ah Jibril ñëw na. Mu ne ko lu mu wax? Lu la Jibril wax? Mu ne ko nee na ma da nga am ndënd mu mel ni am ndëndam, da nga amit waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Uyayna ne ko Yàlla xam na ne da nga am waxtaan woo xam ne doo ko fàtte. Daal ni waa Bani Fasara dëpp leen ñu dem, kii ab fenkat la. Nee na mbooloo mu daal, mbooloo moom àndaloon moom muy 700 nit yem àndaloon ngir jàppale ko, dañoo daal di topp ci ginnaaw ñu dem seen yoon. Fekk Tulayha moomu doon woote yonente gi préparé woon na aw fasam, waajal it ak gileem ngir soxnaam sañuy wax Nawar. Waaye bi mbooloo mi këppoo ci kawam ba gisut lu mu xam, mu waru fasam ni soxna si waral fas, soxna si war, ñu daal di tëgg burti. Mu daal ne yéen Bani Fasara, ku ci mën a def nii mucc mook soxnaam na ko def. Noonu la Tulayha dawe dem làqatu ji Saam. Ba mu demee mu wàcc ci giru Kulab, waaye ginnaaw bi mu dégg ñu ni Asad ak Ghatfaan ñëpp jëbbalu nañu, mu dal di jëbbalu. Foofu la nekk ca Kulab ba ni mu dee, ba ni Abubakar faatu.
Wax nañ ni romb na foofu ci peggi Madina doon aji, doon umra ji. Ñu wax Abubakar ni ko Tulayha ngi nii. Abubakar ne lu may def ci moom comme jëbbalu na, gannaaw jëbbalu na kay baax na. Bi Xaalid ibn Walid gañee Tulayha moom yi ak Bani Fasaara, dañ daal di ànd ñoom ñëpp dikkaat daal ni lañ génnoon dugg siwaat nañ ci, kon gëm nañu Yàlla akub yonentam te fas nañ yéene nangu ab atteem ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan. Ña toroxlu ñëpp daal di jaayante ak Xaalid, ngir yu bari daal di jébbalu. Jaayante ga it yax ba mooy lii. Xaalid dinaa leen ku la rek Yàlla war na leen ni da ngeen gëm Yàlla, gëmub yonentam, da ngeen taxawal julli, da ngeen joxe asaka, te da ngeen jaay seeni doom ak seeni soxna it, da ngeen leen jaayanteel ci loolu yi. Waaye nag ba ñuy jaayante it nag giruk Asad googu ak Xatfaan, koo ci xam ni lakkoon nga këri jullit yi, mbaa nga mitiitaloon ab jullit, mbaa nga jalgate woon islam, day wax ne nañ ma ko andil. Buñ ko andee mu lakk ñenn ña, ñenn ña mu toj seeni bopp ci ay doj, ñenn ña mu yéegal leen ba ca kaw doj ya mu xalab leen ñu xalambaayu daanu, ñenn ñi mu jatt leen ci ay teen, dal di yabal yónnee ca Abubakar wax ko ni mu doxale, ne ko jëbbul nañ, waaye ña ci jotoon a def yu ñaaw ci jullit yi buñ bañ morsatee lu mel ni lañ leen defoon fay naa leen ko. Loolu kon mooy ni Xaalid doxe ca Busaaxa, ni ko loolu ni ko foofa leer na, lijjanti nañ ko. Léegi kon mu des Yamaama, te kañuy wax Musaylimatul Kazaab nekk fa. Musaylima nit ku tuuti la woon, di ku ñaaw kanam ni. Dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Bani Hanifa. Bi mu ñëwee ba gis yonente bi ba jébbalu, daal di delluwaat ca dëkkam. Ba mu delloo nag la woote ni moom dañ ko booleeg yonente bi nu wooy léegi ab yonente la comme moom. Ba mu ko wootee it Banu Hanifa nangu ko caa topp. Mu bind yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leetar di ko wax ni ko mook moom ñoo bokk yonente gi léegi. Yabal ñaari ndaw ci yonente bi. Biñ demee yonente bi laaj leen yéen nu ngeen ko jàppe, ñu dëggal ko ni ko ñu koy gëm nañ ne ab yonente la. Yonente bi ni leen damaa xam ne ndaw waree su koo rey, ni kon dinaa leen rey. Ndaw luñ yónni kenn waru koo rey, ni kon ma rey leen. Leetar bi leen Musaylima yónni woon moo nekk nii. Dafa bind min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillah, amma baadu fa inni ushriktu ma'aka fi l amri wa inna lana nisfa al ardi wa li qurayshin nisfuha walakinna qurayshan qawmun ya'tadun. Ni ko leetar bi mi ngi jógee ci Musaylima mi doon yonent bi Yàlla jëm ci Muhammad mi yonent bi Yàlla. Ma di la xamal ni mbir mi dañ ma koo booleeg yow, léegi genn wàllu suuf si noo ko moom, waa Qurayshin moom genn wàllu suuf si, waaye nag waa Qurayshin dañoo doon nit ñuy jalgati. Yonent bi leetar bi ma ko tontu mooy bismillahi rahmani rahim min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal kazzab, amma baadu fassalaamu ala man ittabaa alhuda fa inna al arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aaqibatu lil muttaqin. Mu bind bismillahi rahmani rahim. Bataaxel bi mi ngi jóge ci Muhammad mi ndawul Yàlla jëm ci Musaylima mi di fenkat, ni ko maa ngi nuyu képp ku nangoo topp ak njub, di la xamal ne suuf si suufu si Yàlla moo koy jox ku ko neex ci ay jaamam. Mujj gu rafet nag ñi amuk ragal Yàlla ñoo koy am ci kaw suuf. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu, Abu Bakar yable ci ñu murtad. Mi ngi yebaloon Ikrama ibnu Abi Jahlin, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, mu ànd ak arme, mu yebal leen ci Musaylimatul Kazzab. Ginnaaw ba mu ko yebalee, mu fasal Shurahbil ibnu Hasana ab drapeau, ni ko nga topp ci ginnaaw Ikrima. Ngir loolu ay plan de guerre la, dañuy bëgg bu ñuy jiitoo ñu dem ba nekk di war a sonn, ñi leen di jàppale door a agsi.
Waaye Ikrima ibnu Abi Jahlin ba mu demee, moom dafa dajeeg Musaylima rek, mu gañe ko ngañaay lu métti, dal di koy dàq. Ba mu ko dàqee léegi, Shurahbil ibnu Hasana bi mu agseegul, dégg nañu ne gañe nañ Musaylima, mu daal di toog ci yoon. Gañe nañu Ikrima, mu daal di toog bañ a àgg. Ikrima bi mu bindee Abubakar leetar di ko xamal ne ko ñun kat dañoo dem, waaye ñee dañoo ëpp doole. Abubakar dañu ko fexeel ba bu ma la gis, bu ma gis, bu fi del si mukk di manquil nit ñi, na nga jógee foofu jàll ca Xusayfa ak Urfa ja, dem jàppale leen ngeen xeex ak waa Oman ak Mahara, te dem fekki Muhajir ibnu Abi Umayya ca Yaman ak Hadramaut, waaye bu fi jaarat. Ginnaaw ba mu bindee tontu loolu yi yónnee ko Ikrima ibnu Abi Jahl, la bind bataaxel Shurahbil fam tax fam nekkoon ni ko na nga fi toog yow ba Xaalid ibnu Walid fekk la fi. Bi Xaalid jógee ca Butaax ñëwaat ci Abubakar, daal di sàkku ak njëggal ca tuuma yi ñu ko fa tuumaaloon. Xaj na loolu sax mënees na ci bañ a defal ak guddal, mënees na ko gàtt, ndax dañoo wax ne dafa am ku ñuy wax Malik ibnu Nuwayra, dañ ko jàpp ba indi ko. Ñenn ñi ni wax na ni ashhadu an la ilaha illallah, seere na baati ngëm yi. Ña ca des ni déedéet, seerewu ko. Bi ñu nekkee ci biir lënt moom yi, ñu denc leen di xool nu ñu ciy def, mu doon guddi gu sedd. Bi ñu leen waxee ni leen nugal leen prisonniers yi, fekk baatub nugal boobu moom ak rey lay tekki ci làkku béréb boobu, ñu daal di leen di rey. Biñ leen reyee nag, Xaalid amut lu may dégg yooxu yi, mu ne lu mu doon, ñu ne ko rey nañu mbooloo ma. Mu ne ah, loolu de mooy Yàlla dogal, Yàlla bu dogalee mbir lam dogal rek am. Waaye nag bañ fa daatan jógee, takk gam takk soxna Malik ibnu Nuwayra tam doonoon soxna su rafet, loolu moo indi coow li. Ndax Omar ca saase, xam ngeen ne Omar ko amoon tàng la, dafa daal di wax ni Abubakar, Xaalid day jaaseem xumaag na, ndax rey na jabare ab jullit, rey na ab jullit takk jabaram. Ni ko nag fokk ma lijjanti ko. Abubakar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu Abubakar ni ko Omar, teggil sa làmmiñ wi ci Xaalid, man de giñ naa ci Yàlla ni duma dencaat jaasi joo xam ne Yàlla moo ko bocc ci kaw ay noonam. Léegi nag loolu am na ci ak jaaxle moom Xaalid, ndax coow li bari na. Ba mu fa jógee nag dafa ñëw, bi mu ñëwee wax ne ñu ngi sol benn manto nii, kaalawu kaala gu rëy, samp ci ay banti fet. Waaye bi mu ñëwee Omar dafa daal di ñokket ñocc ci banti fet yi, dammute ko ne yow yaa ngi rey ab jullit takk jabar ñëw fi di fonton yi, daañu la rey. Xaalid amul jàq lool, waaye ba mu demee ci Abubakar wax ko njuumte ya am, Abubakar jéggal ko, daal di ko yebal ni ko na nga gaaw kon dem fekki Shurahbil ca foofee mu nekk, ngeen dem ca Musaylimatul Kasaab. Kon loolu mooy gàttalu Xaalid bi mu ñëwee jéggalu Abubakar, mu jéggal ko, daal di koy booleeg mbooloo ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñu daal di fekki Shurahbil ci fam nekk ngir ñu mën a ànd dem ci Musaylima. Lansaar yi mi ngi ci jiital arme lansaar yi mi ngi ci jiital Saabit ibnu Qays, muhaajiroon yi mu jiital ci Abu Xusayfa ak Zayd ibnul Xattaab. Léegi Xaalid toog bu taax xaar leen ba ñu ñëw. Bi ñëwee mu daal di ànd ak ñoom ñu dem Yamaama. Musaylima bi mu déggee ne Xaalid mi ngi ñëw, mu daal di dajale ab armoom ca fa ñuy wax Xaqriba. Arme bi matoon nañ 40,000 ci ay nit. Bañ xëyee nag ñaari armo yi daje ci jorug Xaqriba, ñu xeex fa xeex bu tar. Jullit yi mësuñoo gis xeex bu tare noonu, ba dàq nañu leen sax, ñu gañe nañu leen ci njëlbeen gi. Bi leen gañee ba mbooloo di daw, ñenn ñi di leen soññaat. Ka ñuy wax Saabit ibnu Xays ni leen yéen de li ngeen tamal seen bopp ñaaw na, lu jóg rek ngeen daw. Yéen jullit yi tamal ngeen seen bopp lu ñaaw, ndax lu jóg ngeen daw. Sayd ibnul Xataab ni leen man de fas naa yéen dootuma waxatee kenn te du dañ leen a dàq mbaa ñu rey ma. Bu ma reyee nag su ma demee ca kanam Yàlla dinaa xam la may lay. Abu Xusayfa daal di jóg ni leen ay waa ji yéen waa yéen niti alxuraan yi, tey ngeen a rafetale alxuraan ay jëf te bañ a yem ci njàngum kese kese mi rek. Mu mel ni baat yooyu nag baati soññe la yoo xam ne am na jeexit ci xeli nit ñi. Xaalid jóg mel ni dafa yeesat, daal di jóg dal ci seen kaw ak doole bañ arrièreat ba delloo leen gannaaw. Waaye ñoom noonu yooyu it nag xeexub kuy xaru lañ doon xeex keroog.
Xeex bu tar. Yiisaa jullit yi gañe, yiisaa ñoom ñu gañe. Noonu la doxee. Foofu lañ reyee Salim, fa lañ reyee Abu Xusayfa, fa lañ reyee Sayd ibnul Xattaab ak yeneen kilifa ci magi saxaaba yi. Xaalid nag bi mu demee ba xam ne mu rey Musaylima képp moo mën a andi jàmm, la taxaw temm ci ni nañ fexe ba rey ko, dem songu leen ak doole, daal di taxaw woote. Woote bi booba yaa Muhammadaahu la ñuy woote, yaa Muhammadaahu, kenn génnut, ku génn rek mu faagagal. Daal di dal, daal di jóg riir wuti Musaylima, Musaylima daw. Ba mu dawee it ña topp ci ginnaawam daw, Xaalid topp ci seen ginnaaw daal di yuuxu jullit yi ni leen dal leen seen kaw, ñu songu leen ak doole. Ka ñuy wax Muhakkam ibnu Tufayl ca nit yi Musaylima la bokkoon, daal di woote ne yaa Bani Hanifa, gaaw leen dugg ci sardin bi, dugg leen ci tokkoor bi, dugg leen ci tokkoor bi. Musaylima bokk ci mbooloo mi duggoon ci tokkoor bi, waaye ba ñu duggee, ba mbooloo duggee ci tokkoor ba, saxaabi yi ba ñuy wax Barra ibnu Malik daal di wax jullit yi ni leen tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi. Fekk dugg nañ ci tokkoor ba tëju, moom mu ne tàbbal leen ma ci biir tokkoor bi, ñu tàbbal ko ci biir tokkoor bi, mu xeexe ñoom ba àgg ci buntu ba tëjji ko. Bi mu ubbee buntu bi, jullit yi dugg seeg doole, bi ñëpp duggee mu tëjaat bunt bi, fab caabi ji sànni ko ci bitti ngir bëgg kenn bañ a génn. Xeex ba tar fa lool bañ rey Musaylimatul Kazzab, mbooloo mu bari ñu rey leen. Daanaka noonu la ñu gañee Musaylimatul Kazzab. Bañ ko reyee, Xaalid sonn, ñu wax ko ni ko rey nañ ko, mu ànd ak nit ñi wër ci biir mbooloo mi ba gis, mu xam ni mi ngi nii, mu gis ni rey nañ ko. Wax nañu ni pertement yi nga xam ne Bani Xanifa perte nañu ko bari na, waaye dañ ca takk 7000 nit rey nañ ko ca béréb bañ njëkkoon nekk muy Xaqriba. Gannaaw bu ñu dawee ba dugg ci biir tokkoor bi, nattale nañ ña ñu fa rey mat nañ 7000 nit. Waaye jullit yi it diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi rey nañ ci lu toll ci 660 te bokkut ak ñi nga xam ne dañoo blessé. Ñi nga xam ne ñooy ñi siiw ci saxaaba yi rey nañ ci lu mat 38. Moom itam lim bi damay jàpp ne du am importance loolu, moo tax jërul di tudd seeni tur. Noonu bi Xaalid continuer ngañaay yooyu mu doon gañe ci wàllu càmmooñu Shibhul Jazira, te fekk wet ya ca desit Abubakar yabaloon na fa ay nit ngir ñuy xeex ak ña murtat ca côté boobu. Waa Bahrayni murtat nañ. Ka ñuy wax al Munzir ibnu Sawa moom la yonente bi yabaloon ca Bahrayni, mu daan fa, mu wuutu woon ko fa ci jamono ba fi yonente bi di nekk rek moo fa nekk wuutu ko fa. Waaye nag gannaaw yonente bi tuuti rek la feebar daal di faatu, waa Bahrayn daal di murtat, girug Bakar murtat. Fala Abubakar yabaloon al Alla ibnul Hadrami, waaye moom itam mu xeex ak ñoom xeex bu tar. Ka ñuy wax Qays ibnu Aasim ñëw fekk si ko, Hamr ak Saad ibnu Tamim fekk si ko. Noonu lañ àndeek moom xeex xeex bu tar ba fatxuwaat Bahrayn, rey ña nga xam ne ñoo murtatoon, doxalaat fa islam, daal di bind lettre Abubakar yónnee ko ni ko li nga nu defal loon def nañu ko. Waa Ammaan murtat nañ. Foofa Jayfar ibnul Jalanda moo fa nekkoon. Ba mu fa nekkee nag Laqit ibnu Malik murtat, daal di woote ak nubuwa, daal di leen di not. Jayfar yónnee ci Abubakar di sàkku ci moom mbooloo, mu yebal fa Xusayfa ibnu Muhsin al-Xalfaani ci Xemyar ak Arfaja, ñu fekki ko foofe, ñu jàppale ko. Waa Yaman murtat nañ. Kañuy wax Qays ibnu Abdi Yawas ca Yaman, moom itam bi mu déggee ni yonent bi faatu na, dafa dal di murtat. Bi murtatee, Fayrouz ma fa nekkaloon yonent bi bind lettre Abubakar leeral ko ko. Qays yemut ci murtat, waaye dafa dal di tàmbalee di saare nit ñi di yàq. Bi Fayrouz xamee loolu nag la daal di jóg sax taxaw temm ci xeex ak moom, daal di yónnee ci Bani Xaqil ibnu Rabia ak ca ak di sàkku ci ñoom ndimbal. Ko dimbalee mu dajeek Xays ci peggu Sanaa, ñu xeex fa xeex bu tar. Ginnaaw bi la dàq Xays ak ñam àndal gañe leen.
Hadramawt. Hadramawt moom itam ku ñuy wax al Ash'as Ibnu Qays dafa ñëwoon ci yonente bi ànd ak délégation Kinda jóge Hadramawt, ñu jëblu sàkku ci moom mu yabalal leen ku leen jàngal sunna di jël asaka yi, mu boole leen ak Zayaat Ibnu Labit mu nekk fa. Waaye bi yonente bi faatoo, Ash'as moom yi daal di firi jaayante gam jaayante woon, nangu wuute jaayante ak Abubakar, jëblu gam jëblu woon mu daal ci génn, nangu wuute jaayante ak Abubakar. Zayaat ma fa nekkaloon yonente bi daal di yeble ci Abubakar wax ko ko, Abubakar yabal fa al Muhajir Ibnu Abi Umayya, te booba ma nga woon Sanaa, ni ko na dem jàppale ji Zayaat te dimbale ko ca ñooñee murtad. Kon bi loolu jàllee nag la Xaalid Ibnu Walid jóge foofu dem na Iraq, ndax Abubakar daf ko daal di bind leetar ni ko boo jógee foofu mën ngaa jàll Iraq fekk fa Musanna. Fekk Musanna Ibnu Harisa ash-Shaybani bokk na ci ña doon xeex ca Bahrain ba gañe leen. Moom moo sàkk woon ci Abubakar ni ko dafa bëgg dem Iraq pour xeexee ak ñoom, ba Abubakar jox ko ci ndigal ni ko na nga dem jiitu ji Xaalid jëkk mu ñëw, danaa ko yebal. Mu daal di dem moom Musanna. Abubakar yónnee ci Xaalid ibnul Walid, booba ma nga Yamaama, ni ko na daal di dem Iraq ginnaaw loolu jeex na. Kon noonu la Xaalid demee Iraq ngir xeexe ak waa ak Perse yi. Moom itam béréb ya nga xam ne mooy béréb xeex ya, daanaka dañuy tudd tur yi rek. Mawqiatu daati salaasil jaar nañ ca, ak benn guerre boo xam ne ñu ngi koy tuddee xisnul mar'ati wa xisnul rajul, ak mawqia bu ñuy wax mawqiatul walaja, ak mawqiatu ulays nahru dam. Yëpp ay xeex la yoo xam ne ay jaar-jaar la. Mawqiatu Amrishiya, mawqiatu zaatil uyun ca Anbar, fathu ayni tamri, yooyu yëpp ay béréb la yoo xam ne jaar nañ ca faagaagal ko, ubbi ko daal di jàll. Dawmatul jandal jaar nañ fa, ma nga ca peggu Tabuk. Mawqiatul firaad, yëpp ay béréb bi xare la yoo xam ni ci Iraq la. Biñ jaaree ci béréb yooyu yëpp ba faagaagal ko ba noppi nag la Abubakar joxe ndigal ci ni nañ dem Saam pour fatxu ji ko. Kon noonu lañ jógee Iraq dem Saam ci weeru safar ci atum 13 la leen jox ndigalul dem Saam pour jàppale jullit ya nekk foofu ca niti Rom yi. Daal di jox Xaalid ndigal ni ko nag bu dee Iraq moom mën nga fee bàyyi al-Musanna mu toog fi te yow nga dem. Waaye ginnaaw bu Xaalid takkee bagaasam jóge Iraq de bàyyi fa Musanna, dafa mel ni loolu dafa indi luy nuru ak néew doole ci jullit yi, ba tax Perse yi daal di jógaat ñoom itam yeesalaat seen laxasaay ngir yeesalaat xeex bi. Noonu la Musanna bind leetar Abubakar di sàkku ci moom ndimbal, ba leetar ba yeexee mu jógal boppam dem, waaye ba mu ñëwee dafa fekk Abubakar mu nekk ci tawat. Bi mu ko waxee, Abubakar woo Omar ba mu ñëw, mu dénk ko ni ko na farlu ci dimbale jullit ya nekk Iraq. Kon loolu mooy mujjug Abubakar ak yëngutu yim doon yëngutu ci xare ak ñi murtad, ak yëngu yam doon yëngu ca xare ak Perse yi ba nim yeblee Saam. Nga xam ni kon muhimma bi itte ji gën a itte la Omar ibn Xattaab ginnaaw bu mu wootoo Abubakar mooy yabal mbooloo ñu dem Iraq ngir jàppale ji al Musanna. Bokk na ci yu am solo yi Abubakar def muy dajale alquran, ndax lim bi mokkaloon alquran ci saxaaba yi bari wuñu woon. Ci biir ñàkk bari googu it dañ ko mokkaloon ni ñu ko déggee ci yonente bi rek, waaye kenn bind ko woon fenn, wala bokk ci ay këyit lañ ko daan bind. Lenn li ñu bind ko ci ay dari xar, lenn li ñu am ay doj yu ñu rataxal bind ko ci.
Lenn li ñu wut ay lu mel ni ay xob nii di ko ci bind, waaye ñenn ñu ne daal dañuy seet lu ñu mën a am ci aaya rek ñu fexe ba seet nuñ ko bindee, waaye dajewutoon fenn nag. Ci jamono yi Abu Bakar, ci xilaaf ak Abu Bakar, ci la Omar ñëwee ni Abu Bakar: man de gis naa ni saxaaba yi yonente bi ñi ngi faagaagalu ci xeex yi, ni ñuy terteree ci ak dee, ni lëppaa lëpp yi di terteree ci kaw sawara, noonu la ñuy terteree ci di xëccoo dee, te ñoom dañoo yor alxuraan. Ragal naa lool bu ñu wàññi ko alxuraan réer, ma bëgg nga dajale leen ñu dajale alxuraan. Abubakar ni ko def lu yonente bi defutoon. Omar ni ko wallaahi loolu yi aw yow képp ci nekk. Abubakar seet xelam yónnee ci Zayd ibnu Saabit. Ba mu ñëwee ba fekk ci ñi daan bind wax yu gi ci la bokk, ci ñi gënoon a mokkal jamono booba, ci ñi gën a xereñ ci la bokk moom Zayd ibnu Saabit moom. Mu wax ko xalaat bi Omar andi, mu ni cel. Booba Omar a ngi ni cel. Zayd jaar fa Abubakar jaaroon ni ko si lu yonente bi defutoon ñu di ko def. Omar ni leen lu dul aw yiw du leen ci fekk, lii ma leen wax mooy dëgg. Waaye mu topp leen topp leen ba seeni xel dellu si, ñu d'accord ci ni kon nañu dajale alxuraan. Abubakar dajale mboolem ñu mokkaloon ci saxaaba yi, Zayd ibnu Saabit moomu ci la bokk. Ñu daal di daje ci benn béréb, kenn ku ne indi li nga yor ak la nga bindoon. Léegi nag ñii di tari, ñii di xool mbind mi, noonu lañ ko toppee ba dajale lépp. Biñ demee ba àgg ci aayab laqad jaakum rasulun min anfusikum, gis nañ ni mokkal nañu ko waaye kenn yoru ko ci mbind. Waaye bañ ko gëstoo ba sonn ci lañ fekk ka ñuy wax Abi Xusayma ibnu Aws al Ansari yi, moom yor na ko ci mbind. Naka noonu aayab minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, boobu aayat am nañ ci ak wuute, moom itam fa Xusayma ibnu Saabit lañ ko mujj fekk. Noonu la ñu bindee alxuraan dajale ko, daat koy teg fa Abubakar mu doon benn kaamil. Bi fi Abubakar jógee, kaamil boobu Omar yor ko. Gannaaw bi mu fi jógee, doomam ji ñuy wax Xafsa te doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yor. Loolu ci darajey Abubakar la bokk. Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wax na ni alxuraan bi ki ci gën a rëy ab yool mooy Abubakar, ndax moo ko jëkk dajale. Kañ wax Abu Raja al-Hutaridi wax na ni dama dugg biir Madina, ma gis benn waay buy fóon bopp ab waay, di ko wax ni ko jote nañ la suñ bopp, giñ nañ ci yàlla ne bulul ko ne yow dana nu al ko. Nee na ma ne waaw, kii di fóone ak ki muy fóon kum doon? Ñu ne ma Abubakar mooy fóon, ñu ne ma Omar mooy fóon bopp Abubakar, di ko sant ci xeex gi mu xeex ak ñi murtat, xam ne bu ko defutoon dara du ko jar ci àdduna. Soxna Aïcha na bi fi yonent bi jógee day arab yi murtat, naafiq yëpp daal di yoxamte ko. Sama baay daj na loo xam ne bu ko doj yi dajoon sax boobu dañ toj. Abu Hurayra ni wallahi allazi la ilaha illa huwa law lam yustaxlaf Abu Bakrin radiallahu anhu ma ubida allahu fi l ard. Abu Hurayra nee na giñ naa ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur budul moom, ni bu Abu Bakar wuutu wutoon yonent bi kenn dootu jaamooti yàlla ci kaw suuf. Wax na ko benn yoon, wax ko ñaar, wax ko ñetteel yoon. Abu Bakar bi mu waajalee ab armo te booba Yasid ibnu Abi Sufyaan jiite ko, ànd naag moom di ko dénk ba mu ko ne yaa xalifata rasulillah imma an tarkaba wa imma an anzila, ni ko yow xalifa bi yonente bi, benn nga war mbaa ma wàcc. Abu Bakar ni ko lastu bi raakibin wa lastu bi naazil, déedéet duma war te doo wàcc. Inni ahtasibu xutaaya haasihi fi sabilillah, ni ko sama jéego yi ci yoon yàlla laa ko boole. Dem feebaree it nangu wut a faju ngir jox gum jox ay mbiram yàlla. Saxaaba yi biñ ko seet ni ko ndax duñ la wool ab docteur, mu ni leen docteur bi gis na ma. Ñu ne ko lu mu wax, mu ni dani leen in mu ni leen dani ma inni fa'aalun lima uridu, mu ni leen loolu la ma docteur bi wax, man de lu ma neex laay def. Bokk na ci jikko yi gën a feeñ ci jikko yi Abubakar, tabe. Abubakar ku sàmmonte la woon ak njàmbaar, ku sax ab xol la, ku dëgër ab xol la, ku amuk dogu la. Ndax tabe gi ñuy wax Buñ ciy joxe misaal rek, dañuy wax ni bu fekkee alalam 10 xaaj la, juróom-ñeent yi joxe na ko jëkk ñuy jëkk gàddaay gi, joxe na ko ci di xettali ñi nga xam ne dañ leen doon bundu xataal ci jullit yi, diggante ay Bilal ibn Rabah ak ñu dem ni ñoom. Lépp lu am ci alal dépensé na ko ci xaswatu Tabuk, ndax bi yonent bi wootee, ni ñu ko waxee woon ci gannaaw, Omar moom dane bu may jiitu Abubakar tey laa koy jiitu, daal di xaaj alalam andi genn wàll gi, waaye Abubakar moom la mu yor lépp la joxe. Bu ñuy andi misaal ci ak njàmbaareem, mën nañ ni amul benn xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare te Abubakar fekkiwu ko. Ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw, bokk na ci ñu néew ña saxoon ci jamonoy Uhud di aar yonent bi, bokk na ci ñu néew ña saxoon ngir aar yonent bi ci jamonoy xareb Hunayn. Abubakar moo def bopp nen bocc ci jeesem taxaw ci wetu baraag biñ néeg biñ xayma biñ sampaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ragal yéefar yi dal ci kawam. Bu dee xol bu dëgër, maanaam sax am xel képp nga xam ne ab xolam dinaan tekk nii ba dara du ko déranger. Yonente bi bi mu faatoo ba ñëpp jaaxle, Abubakar moo ñëw wax ak ñoom, dalal leen ni leen ku daan jaamu Muhammad na xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey. Ku daan jaamu Yàlla nag, Yàlla mi ngi fii di dund te du dem mukk. Bokk na ci ak dëgëram arme Usaama boobu mu yebal, te booba arab yi ñu ci ëpp murtat, ñëpp amul jaaxle, dogu gi mu dogu ci yebal ko mu dem, loolu bokk na ci ak dëgër. Abubakar daana wax ni ak muuste ga gën a muus ci ak muuste mooy ak ragal Yàlla, waaye dof gi gën a dofe ci ak dofit mooy ak kàccoor. Wax na ni dëggu gi gën a dëgg gi gën a dëggu ci dëgg yi mooy al amaana, fen wi gën a soof ci fen yi mooy al xiyaana. Abubakar daan def saa bu masaan lekk aw ñam woo xam ne dafa lënt, daf koy wàccu, fay daal di wàccu looju ko ba mu génn, mu Yàlla laa tu'aaxizni bima sharibathu al uruqu wa xaalata al ama, Yàlla boo ma jàppee li ci samay siddit naan ak li ci jaxasoog samay butit. Daana waxit ni mbir mii day dara du ko defar lu dul la ko defaroon ca njëlbeen. Kenn du ko mën a gàddu it ku dul ki ëpp ci yéen kàttan gën cee moom boppam. Maanaam nit bu nutul bakkanam daanaka du mën a taxawal diine, loolu la jubloo wax. Ku masaan di dénk dalay wax ni la yow sama mbokk, sama ndénkaan bii de boo ko jàppee bu la dara gënal dee. Daana wax nit ki saa bu yéemoo ci dara ci mbiri boppam, bu ci yéemoo ci dara ci mbiri àdduna rek, Yàlla daf koy mere ba muy tàggoog taar boobee mu yéeme boppam. Daana wax ne jullit yi rus leen Yàlla, man de giñ naa ci Yàlla ne su may dem ci duus ba sax damay muuru ngir am kersa ci Yàlla. Ragaloon Yàlla ba bi mu demee ba faatu des ci doon wax naan ak neexoon ma doon ak garab goo xam ne dañ ma dagg rek lekk ma ma jeex. Daana jàpp ci catul làmmiñam di wax ne lii de lu ma dal moo ma ko teg. Abubakar daan def bu waree ci ak gileem ba yar bi wadd sax day yësal gileem gi wàcc dem jëli yar bay door a yéegaat. Buñ ko ne waaw yow mënoo woon wax rek ñu jot li yar bi, mu ne yonente bi moo ma digaloon ma bañ a laaj nit ñi dara. Nga xam yonente bi tere gu muy tere nit di laaj nit dara, ba mu ko teree àgg na ci yar bu wadde mu ne jox ma ko sax du ko def. Kon ñooñu Yàlla rek lañ seqoon ak nit ñi. Daana wax ni jox nañ ma mbir mi gënuma leen, su ma jubalee dimbali leen ma, waaye su ma wàccee aw yoon nag na ngeen ma jubbanti. Léegi Abubakar mi ngi faatu ci diggante timis ak gee ci 21 fan ci weeru jumaadal axira. Am na ñu ni ci juróom-ñaareelu fan ci weer woowu, ay werante li ci am, ci atum 13 at ci gàddaay gi. Lu mel ni aw tàngoor moo ko sóoroon, tawat ji metti, mu daal di joxe ndigal ci ni na Omar jiite julli gi. Foofu it la diisoo ak saxaaba yi ni leen dafay bëgg a teg Omar mu wóotu ko gannaawam, waaye ñu ne ko doy nga nu kootaan rek baax na. Noonu la faatoo radiyallahu anhu. Ñu denc ko ci néeg soxna Aïcha, mu dend ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ay at 63 at.
Mi ngi wuutu yonent bi diirub 2 at ak 3 weer ak 10 fan, radiyallahu anhu.